Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko, ndax ñun du ñu rafetlu loo xam ne lu ñaaw la. Waaye nag danañ ko dogal ngànt. Dogal ngànt ab jullit mooy ab jullit boo xam ne ngànt dakaa dal ci wàllu pas-pasam wala dakaa dal ci wàllu ak lu wàllu wu mën a doon rek, waaye dañ koy dogal ngànt ca loola. Kon nag lii nga xamante ne moo ko dal, wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko ci jëfin bi, waaye nag jëmmi doomu aadama bi mënees na kaa suturaal, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sataral mu'minina satarahullahu yawmal xiyaam, képp ku suturaal ab jullit sunu borom dana la suturaal koroog yawmal xiyaam. Kon nag li gën a nar rafet rek mooy nit ki bu fekkente ne dafa juum def njuumte, ñu jéem ka suturaal, xam ne suturakat dafa nekk loo xam ne sunu borom da kaa bëgg. Ndax doomu aadama boo gis ci àdduna, xëy na bis mas naa ñëw nga def loo xam ne sa diggante ak sa borom, loo xam ne ci coobaree sunu borom bu ko neexoon mu weer la àdduna bépp teg ci seen bët, waaye sunu borom da laa suturaal. Kon nag sutura googu sunu borom di doxalanteeg diggante ak doomu aadama yi, kon nag doomu aadama yi war na ñoom seen biir tamit sutura googu ñu koy séddante, di ko jokkalante, di ko doxante. Waaye xam nga kilifa goo xam ne dafa juum, ay nit yi ñëw tiimale ko téléphone, di ko wax loo, di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk teggin la, ba pare di ko wax loo xam ne si xëy na ma ngi koy wax waaye du ci coobareem. Loolu lu daw yaram la, lu ñuy ñaawlu la. Ndaw yooyu nga xamante ne def na loolu, nan xam ne def na lu ñaaw, te lii ñu def duñ ci am ndam, duñ ci am ndam ci zahir, duñ ci am ndam ci baatin. Ndax sutura dafa baax ci ab jullit, sutura dafa baax ci ab jullit. Waaye kilifa goo xam ne daraan xëy suba di jàngale alxuraan, di def lu baax, te it man réew mi dama si am ak jaaxle, ndax ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne boo doon xëy suba di def fukk yu baax, nit ñi daa mën a duñ gis loolu. Waaye bu fekkente ne da ngaa def benn boo xam ne benn safaan la rek, nit ñi dañuy jël safaan boobu yëkkati ko ba àdduna yëpp di ko séen. Te koo xam ne da daan xëy suba di jàngale alxuraan, te kenn ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne xayrukum man taxallama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale, te kooku ci loolu la nekkoon. Kon kooku ma nes na kaa considéré que mooy ki nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën ci àdduna bi jamono ji ñu toll nii. Te ñaata ay ndaw yoo xam ne teg na leen ci yoon, ñaata ci ay ndaw yoo xam ne si jàngale na leen ay xasida ban mokkal ko, ñaata ci ay ndaw yoo xam ne jàngale leen ay téere xam-xam ban xam seen diine, ñaata ci ay ndaw yoo xam ne jàngale leen alquran tey ban mokkal ko. Te loola tey jii loolu waroon a jël tey jii muure ko li nga xamante ne njuumte gi nga xamante ne def na ko. Waaye tey jii ñun duñ def loolu. Danoo nekk ci réew moo xam ne loo mën a def ci lu baax, loo mën a def ci lu baax kenn du ko gis. Waaye bu fekkee da ngaa juumte njuumte loo xam njuumte lu ndaw la, adduna bépp dana ko seen.